Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, réew mi nu bokk ak diina ji nu bokk tax ñuy faral di yëkkati sunuy kaddu. Ñu fas yéene dellusiwaat rek ci ñaari baat yi nga xam danoo tolloo te xaw a nuroo ci waxiin ak tëggiin, muy ngelaw ak nelaw. Jamono ji ñu toll nag, Sénégal dafa am ngelaw lu muy upp loo xam ne ñu bari yëguñu ko, ndax lan? Danoo nekk ci ay nelaw ba tey. Te jamono ji nag day jamono ni jer, donte am na ñuy yewu nag, ndax ñu ci bari fi mu toll nii yewu nañu, waaye dafa ba am ba tey ñoo xam ni ñu ngi des ci ay nelaw. Te ngelaw lii di upp nag dafa laa ci yeewu, toog xam li muy upp, ngir bokk ci ñi nga xam ne dañoo fas yéene soppi xar kanum Sénégal. Bokk na ci nelaw yooyu nga xam ne nag ñenn ñi ñi ngi ci tombe ngelaw lii di upp. Ngelaw liy upp mooy lan? Mooy léegi daanaka nit ñi li nu bëgg moo di ne lu ci ëpp ci ñoom, ku ñuy wax nga wax ñu lu leer, ku fiy defit nga def lu leer. Lu ko mooy bis day ñëw ñu delloo sil la ko rek, wala boog nga jotoon a wax ñu jël tegaatal la ko léegi. Nelaw yi nag mooy lan? Mooy ku ñëw rek, lu ci bari ci Sénégal fi mu toll da cee am ñoo xam ni ku woote ñu wuyu la, ku woote rek am ñu la wuyu. Loolu nag ay nelaw mënu ko weesu, ndax war ngaa xam kiy woote ku mu doon, kiy wax ku mu doon, li muy wax lan la ak li muy woote lan la. Bu ko defee ñenn ñi nga xam ne ñi ngi daan def yenn yi, daanaka léegi sénégalais yi yeewu nañu ci, muy ñenn ñi daan toog ci télé bi di wax ne nangam dana am, nangam dana am, nangam du am, nangam du am. Ren jii am na ngelaw lu upp. Ngelaw loolu mooy ngelawal, maanaam ndekete ñii yépp dañ daan wax rek, li ñu daan wax dara du ci dëgg. Li ko waral nag moo di ne sunu borom subhaanahu wa taala dana la suturaal jàmm yenn saa yi, di ko may ay yëf wala mu koy xéewale mbir. Jàmm boobu dem ba mujj mu jàppe sunu borom moroom. Sa borom boo ko bëggee jàppe moroom, mu xamal la ni duma sa moroom. Ndax nit bu demee ba mu mën a taxaw waat wax ni nangam mooy am te néewoo sax bu soobee Yàlla, bu boobaa yow da ngaa bëgg a jàppe sa borom moroom. Bu ko defee mu xamal la ni duma sa moroom. Ndax am na ci yoo xam ne daan na jàll ci noonu, waaye bu nu xoolee li tàmbalee ci élection yii ak kaan bii, ñaata nit ñoo ci taxaw ñoo xam ne si am na ñu leen yaakaaroon ci lu bari, ñu wax ay kàddu, kàddu yooyu yépp sunu borom dindi ko. Waaye li jiitu loolu tuuti, ku mel ne Kunkande, ñu toog ci télé bi mu woote ni day xar géej gi, ay nit toog di xaar bis boobee. Man am na koo xam ne woo na ma ba Mbuur, ma ni ko du def dara, mu wax ni ma nee na nang, ma ni ko lu mu mën a wax, dama ne la loolu du ci def dara. Nga xam ni ba tey nit ñi ñi ngi doon toog di xaar bis boobu, waaye nag lépp li nu ko yóbbee loolu état da cee bokk. Ndax am na loo xam ne tey bu nit ne damay xar géej gi, nit xale yi dem es loolu maanaam li ñuy wax tukki bu jaarul yoon la, clandestin la. Woote gi nga ko woote rek, yow da ngaa woote clandestin, muy loo xam ne si yoon da koo tere. Man nga ko mënoo ko, dañ laa war a jël tëj. Buñ ko jëloon tëj, comme ku mën a xar géej gi mën ngaa xar 100 mètres génn, boo génnee ñu bàyyi la. Waaye dañ lay jël ni la comme mën ngaa xar géej gi, kaay dugg biir 100 mètres, xaral 100 mètres nga génn, boo génnee rek libre nga. Yooyu dafa neex a lijjanti. Waaye nag ñu gisaat ni daanaka li leen gën a rakkaajuloo bokk na ci tamit chaîne yi nga xam ne ñoo leen di teg, yenn télévision yi di leen woowaat, ñuy toog ci télévision yi di wax. Waaye am na yoo xam ne tey bu ko nit ki defee, parce que télévision warut a nekk loo xam ne ku tëb am ci accès. Léegi la rek, mais jamono yi président yenn yi toog ci télévision kooku nit yombul. Léegi nag ku dàq fen, ku dàq def yëfi dof, ku dàq reewantu, yow yaay nekk ci télévision yi. Te loolu nekk loo xam ne si lu ñu war a surveiller la, te ñi yor wàll woowu xam nan loolu. Ak chaîne internet yi, télévision internet yi, ñoom it ku tëb ñu teg la. Ndax ki nga xam ne newoon na day xar géej gi, bu nu xoolee fan yi woowaat nañ ko ci beneen télé mook beneen waay, ñuy ku ci nekk la nga doon wax dara amu ca dara, kenn ci ñoom ñaar defu ca lam ni moom la doon def. Kon ñooñu li gën moo dem moom ñooñu waratunoo dem ci ay télévision, waratunoo toog ci télévision. Kon Loolu nekk yoo xam ni yu mat a bàyyi xel la. Keneen toog na fii ni maanaam équipe bi man maa ko yàq, du ñu am dara. Kooku dañ ko waroon tëj, parce que nag donte nag am polaak yu ni mel, waaye nag dafa am loo xam ni maanaam du nu neex nit waxee ci. Waaw, équipe bi man maa ko yàq, kooku dañ laa war a tëj. Am na koo xam ni toog na fii ci télévision bi ni man yor naa loo xam ni su ma la ko joxee, koo taxaw laaj ko xaalis par force da la koy jox, mënoo ci dara. Mais kooku warut a toog 24 heures te néew ñu jàpp nañ ko, parce que kooku escroquerie la, sàcc la. Ñuy def loo xam ne si mbirum sàcc la, ñu yor suñu réew ay banque ak lu nekk, mu ni mën naa loo xam si koo taxaw laaj ko xaalis jox ko, kooku mën naa dem ca bu fekkee ni xam-xam bu wér na. Moo tax am na ci yoo xam ku ko wax bu dee wér nag wérul dañ laa war a jàpp, parce que dafa wax nangam, ñu xam ne diw wax nangam moo tax ñu jàpp ko, mooy tax wax ji wàññiku ci yu baree bare. Kon yooyu nañ ko bàyyi xel bu baax a baax. Li ci des nag moom muy nit ñi ci seen bopp ñoo bëggul sax, rawatina xeeti borom xam-xam yooyu. Boo amee aw njàng wala nga ñu xam ni kii kat ubbiku na ci wàllu diine wala yu mel noonu, ñoom seen bopp dañ lay bañ, doo leen intéressé ba noppi sax luñ mën ci yàq yàqal la ko, dan la ko yàqal. Waaw, buñ la tuddee sax dañ naan ah kooku de nangam. Waaw, mën nañ laa waxal lu wax ju rëy daal, ndax lan? Da ngaa bokk ci ñi yeewu, da ngaa jàng, da ngaa am loo xam. Kon yooyu nekk yoo xam ni lu mat a bàyyi xel la. Kon nag fi mu toll nii ngelaw liy upp dafa fas yéene jubbanti lu bari, te ku jubbantiwul sa bopp ngelaw li ci boppam dana la jubbanti. Waaw, waaye réew moo xam ni lu nit fen xeeb nan ko. Waaw, am na ñoo xam ni loo wax mu wóor leen ay fen la, xeeb nan, ñu ngi toogaat di déglu te di la dëggal. Ndax koo xam, man gis naa koo xam ni ma ngay woote waaye day muur kanam nga. Ba mu demee ba taxaw fa mu taxaw di wax ak ñam doon waxal, da leen ni fii laa dajeeg sëñ Saaliw. Ma ne ko yaay sëñ Saaliw, mu ni ma yow yaay sëñ Tuubaa. Ña ngay yuuxu, xeeb nan lool de, ña ngay xaar mu wax la neen la gën a kawe. Maanaam nga xam ni dafa am ñoo xam ni dañoo wérul, am ñoo xam ne si danoo ñeme Yàlla rek, am ñoo xam ne ndax am na ci mbóot moo xam ne surtout ñi fiy jógee ku mel ne Sëriñ Saaliw, ñu ci bari bu ñuy wax ci moom la ñuy wax, duñu wax ci sëñ Muntaxa ni moo ni ma nangam wala nangam. Te boo dee seet sax ki lay wax loolu nga di ko gëm ak yu mel noonu, boo moytul musta dem ci Sëriñ Muntaxa muy wax yow nga di ko gëm ci loolu. Yooyu nekk ay mbir yoo xam ne si yu mat a bàyyi xel la. Waaw, waxi dof ak jëfi dof nag moom mi ngi fiy bëgg a jógee, mi ngi fiy bëgg a jógee, ndax dafa am loo xam ne rek dafa yomb lool te kilifa yu bari dañ ko daan jëfandikoo, mooy nangam de miinuma ko. Moo di ne ki lay wooteel ak am lu mu lay wax, moo xam tariqa bu mu mën a bokk ak yow tariqa boo mën a bokk, lépp nee na leen lépp luñ fi indi lu bees wérul, lépp lu fi bees rek du lu wér. Bu ko defee nag yow loo mën a indi ak koo mën a doon, dañ lay xamal ni lii miinuñu ko rek, jeex na, loolu yomb na. Nangam miinuma ko, waaw, nangam miinuma ko. Waaw, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi Jibril ñëwee ci moom di ko laaj islaam ak imaan ak ihsaan ak yooyu yëpp, lu ci nekk yonent bi dafa tontu. Bi mu ko laajee mbirum yowmal xiyaam ak saa kañ lay taxaw, dane ko mal mas'ulu bi a'lama min as-sa'il, ki nii laaj tane wu ci ki nga xam ne moo ko koy laaj. Kon yooyu nit ñi il faut ñuy jëfandikoo loolu, maanaam nangam jii de man miinuma ko, te yiin fi génne yëpp yu nu miinul la, yu nu xamul la. Kon yooyu nañ ko bàyyi xel bu baax a baax. Am nañu fi génnoon fan yële ñoo xam ni naan da waxi dof laay wax, man waxi dof, waaw, ci laay am lu nekk, ci laa am, ci laay am oto, ci laay am nangam, ci laay am nangam, mais teewul nit ñi ci ñooñu la ñu gën di sëgg di wax. Te ñooñu di topp ñooñu ba ci ñi ciy wax ci internet bi wax ju ñaaw fi ñu toll nii, koo ci ne woon ban borom xam-xam moom nga gën a bëgg, bu la nee diw, boo xoolee moom la muy déglu diw moomu, li muy déglu ñii di wax wax ju bon ji moo ko ëpp, ni muy toppe ñii di wax wax ju bon ji moo ko ëpp. Waaye nag nanu bàyyi xel bu baax a baax ne am na ngelaw luy ëf loo xam ni ku jubbantiwul sa bopp ngelaw loolu dana la jubbanti. Ndax buñ demee ba ay kilifa di wax wax yoo xam ne da ngay defee ni sax gardien baar mooy wax ci kilifa koo xam ni maanaam dañ lay askanal ci diine, ngay wax wax joo xam ne ak xeeti waxin yoo xam ne si ku la xool, ku déglu te xoolul la, day defe ni waajay garde ca buntu baar ba moo taxaw di wax. Loolu nekk loo xam ne si lu mat a bàyyi xel la. Moo tax ku say bokk yar te yaruwoo, jamono dina la yar. Bu la jamono yaree te yaruwoo, bàmmeel moo lay yar, te ku bàmmeel yar da nga yaru. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.